أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, di leen ziyaara, di am mbégte ci fekke jotaay bi ci bërëb bu tedd bi ci Daaru Salaam ak Médina Sy. Di ñaan Yàlla mu tax ci barke suñu maam yu baax yi ak liggéey fi doon def yëpp. Ginnaaw loolu nag, waxtaan wi ci yëpp solo, Sëñ Abdou Samad indi na ko, te mi ngi doon waxtaan ci masuliyatul ahfad fi tatwiri turaasil ajdaad, mooy sët yi li nga taxawaay bi ñu war a taxaw, responsabilité bi nga xam ne moom la ñu am ci yokk ak sàmm ndono li nga xam ne moom la fi seen maam bàyyi. Loolu lu am solo la. Muy xoolee ci Abdou Samad, yëkk naa indi ne nit ñu baax ñëpp dañuy sàkku Yàlla may leen njaboot bu barkeel ak ay sët yu barkeel. Indi na ci misaal Sëriñ Tuubaa Seex Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, daana ñaan: wa hab lana zurriyatan tudiimu al amala saaliha ya qadiimu. Ñaan Yàlla may ko ay sët yoo xam ni dañuy wéyal jëf yu baax ak jëf yu baax ak liggéey bu am solo bi mu doon liggéey, doon ko liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla may ko sët yoo xam ni dañuy saxal lool. Donte bayit woowu am na ci beneen maanaam, ndax ñëpp bayit ci topp, waaye gis nañ itam yeneen ko mel Seydina Zakariya tudd, ñaan na ci Alquran suñu borom may ko, ndax dafa doon dem ba doon mag ci amul doom, amul njaboot. Mu ñaan suñu borom mu may ko doom yoo xam ne moo koy doon donnuwaale mbooleem càllala yonent ya ko jiitu woon. Fa hab li min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min aali Yaqub. Doom yoo xam ne damay doon naale leer gi nga xam ne moom laa doon doon yonent sama maam yi. Xam ngeen ne Zakariya digganteem ak Yaquba ay téeméeri téeméeri at ñoo ci dox. Kon am na loolu lu doon xam, Yàlla di ko di tànn ay nit ñu koy sàmm boo àgg ci Zakariya, mu bañoon mu doxe ci moom, tax muy ñaan na suñu borom may ko ki ñu wax Yaxya. Ginnaaw ba ñi ci topp topp ca Seydina Isa ak ba ñu àggee Seydina Muhammad. Am na leer boo xam ni ak loolu loo xam ni mës ta jug ci àdduna. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam danaa wax ni: nahnu maashira al anbiyaai la nuuras ma taraknaahu sadaqa. Am na feneen fu mu wax ne al ulamaau warasatul anbiya, wax ne anbiya yi ñoom lam yuwarrisu dinaaran wala dirhaman, dirhaman wala dinaaran, wa innama warasu al ilma, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi dana wax ne ñoom yonente yi duñ fi bàyyi lenn lu seen njaboot di doon, lenn rek lañ fi bàyyi, muy xam-xam, te mooy xam-xamu sariya bi bàyyi ko ci suñu borom tabaraka wa taala. Boobu rek lañ fi bàyyi, ñu di ko doon ci ñoom. Ku ci ëppale, yaa ëppale ci noonu loolu. Kon loolu day firndeel ne kon noonu li nga xam ne moom lañ war a sàmm noonu ci sunu maam yi, jërul guddal, mooy xam-xam yi nga xam ne moom lañ doon jàngale fii nii, ak anam bi ñu ko doon jàngalee, ak bi ñu doon tërbiyaa ñi leen topp. Yaakaar na loolu mooy gàttalu ndono li. Ak dëkk yi ñu fi bàyyi itam, ñu fexe ba sàmm ko, mu des di dëkk jaamu Yàlla, di des di dëkki xam-xam, di des di dëkki rawukaay yoo xam ne fu waay jaaxle bu ñëwee, dégg nga am nàmpataloo ci Yàlla ak ci leeru suñu borom tabaraka wa taala. Loolu nag kon ngir sàmm ko ak yokk ko, mën na cee waxtaan lu yàgg yàgg yàgg. Masalan ci ñu jël misaal ci dëkk yu ne Médina Syll ak Daaru Salaam, sëñ bi ko sanc muy sëñ Médina, xam ngeen da ko sanc ngir di ci jàngale lan? Alquran ak xam-xam. Tey daara alquran bi ñu ngi fi ba léegi, waaye ngir yokk daara ji, liggéey yu bari ñu ngi xaar sët yi nga xam ne ñoo aju fii. Masalan daara alquran jooju mën nañu fexe ba masalan mokkal bi, anam bi ñuy mokkal, diir bi ñuy mokkal gën a gàtt. Te loolu am na yoon, am na ñu koy def ci àdduna bi. Ci misaal, bërëb yi ñu jàngee nii, mën nañu fexe ba Mucc ayib, gën a jag, gën a sell, gën a taaru, gën a neex a toogee ngir jàng. Loolu ab liggéey la. Ñiy jàngale itam, lu leen fi defar, lu leen fi bàyyi ngir ñu mën a jàngale itam, loolu yi xam nga ne am na lu ci war ci ñoom. Loolu lépp ci yokku ak sàmm noonu la ci lay dugg. Kon yooyu yëpp ab liggéey la ci sàmm noonu la, mooy jaare Alxuraan. Mënees nañ ko, warees na ko gën a taxawaat xalaat ci fexe ba njàng mi gën a tegu ci yoon, gën a gaaw, gën a baax, te ñiy jàngale gën a sawar ci li ñuy def, mooy ñu wutal leen ak fay bu ñu leen di fay boo xam ni day baax. Ni ki nga xam ne ñeneen ñi nekk ci yeneen métier yi fay yu baax yi ñu am yu ko ëpp mën nañ ko am ñoom jàngalekat Alxuraan yi. Te buñ ko amoon, waa ñi nga gis ñu daw di wuti Ndakaar, ñu bari dañ sawar ci dellusiwaat fii ci daara ji di jàngale. Loolu benn jéego la ci sàmm noonu. Loolu buñ jàngee Alxuraan bu noppi jàng xam-xam, xam ngeen ne am na programme boo xam ne ñun ñëpp ci lañ jàng nii, muy majalis bi ñu jàng nii. Majalis boobu mën nañ ko gën a taswir, mën nañ ko gën a yokk. Am na ay matières yu bari yoo xam ne fi mu ne adduna bi ñu ngi koy jàng te duggul ci programme bi ñuy jàng. Yooyu mën naa ñëw dugg ci masalan. Am na ci misaal, masalan boo jàngee ci école yi am na diplôme yu ñu lay jox. Ñun suñu jàng ci majalis bi kenn du ko nax, duñ xam yow niveau boo am. Da ngay dem defaat ay concours dugg ci yeneen i daara ak yeneen i école ñu doog a xam sa xam-xam. Daara yi war na ko mën a dañoo am tatwir, yokk ko ba mu àgg ci matière yëpp ñu ko fi jàng. Duñ yem ci loolu, mu am ay jiit yoo xam ne mooy firndeel jàng yi ngir ne adduna foofu la toll. Masalan réew mu mel ne Iran, masalan Iran tey boo demee majalis ba ñu di ko wax ay xawsaat ilmiya, majalis ba moo école ba ñoo yem. Maanaam ki génn ci majalis bi mën naa jiite réew ma. Fi mu ne nii ka ko jiite ca majalis ba la jógee, te moo gën a def moom la tubaab bi sax gën a sawar ci moom. Que fa njëkkoon fi ne ci école la jógee. Même diplôme yi benn la, même niveau yi benn la. Li ko waral mooy jëmmi majalis dañoo yokk seen majalis, yokk ci yenn matière, fexe ba dëppale ko itam ak jamono fi mu toll. Sama mbokk bu baax day wax ni ñun li ñu tax ñu des ginnaaw ba léegi mooy bu ñu waxee ñu ne moderne, lu ñu tuddee moderne rek baaxul, modernisation nag baaxul. Fekk yow suñu maam yi ci ay fas lañ doon wax, yow yaa ngi war sa oto. Suñu maam yi ci ay néegi ñax lañ dëkkoon, yow yaa ngi tabax sa kër def ko terrasse wala faux terrasse. Taxaw bëgg a wax ne maanaam lépp lu xew lu yees rek baaxul. Maa li yees li baax mooy cosaan yi ñu téye ko, waaye nag li nga xam ne ay jumtukaay la yooyu ñu jëfandikoo ko ngir sàmm ko ci sàndoor. Kon ndono li li ci ëpp solo mooy xam-xam ak jàng ak jàngale. Suñu dëkk bi ma mu mbiri na buñ bëggee sàmm ndono li ak taswir ko, gisuma lu ci gën a gaaw fexe ba mu des di dëkku xam-xam, di dëkku jàngukaay Alxuraan. Maanaam dëkk yi ci réew mi buñ seetloo mooy daara yi ci taxaw, sëñ bi wax na ko léegi ci réew mi. Waaye am na ay daara yoo xam ne dëkk bii moo ko jëkk tax nga jàngale, te daara yi léegi ñoo gën a développé su daara ji masalan. Maa ngi ci jégalu, waaye masalan lu mel ne daaray Kokki, daaray Kokki expérience la boo xam ni bu ñëpp gis la. Fi mu ne nii adduna sépp ba ci fudul Sénégal dañ koy jóge di fa jàng. Li ko waral mooy ña ko yor saytu nañ ko ci anam boo xam ne tax na ñëpp xam ko, ñëpp di ko bëgg jàngale. Te boo ñëwee ñu def la ci condition yoo xam ni njàng mu wér, mu tegu ci yoon ngay jàng, te da nga am diplôme, da ngay noppi itam dugg ci école bi ba ca wet ga, te dara du la raw, nga am ñaar yëpp. Loolu kon gis naa ne ñun itam war nañ ci bàyyi xel ci muy Médina, muy mel ne kër yeneen kër diine yëpp. Bu weesoo loolu, li ma gis ne ci noonu la bokk mooy anam gi nga xam ne moom la mag ñi doon tërbiya seeni taalibe. Anam googu buñ ko bëggoon a dugg lu gudd lay doon, waaye gis naa itam ngir tatwiir manhaj boobu mën nañu fexe ba nit ka nekk Ndakaaru wala mu nekk Espagne wala mu nekk Amérique wala mu nekk fu mën a nekk ci adduna bi mën a dox ci tërbiya boobu te du ñëw ci bërëb bi, ndax adduna moo toll foofu. Loolu it lu mën a nekk la. Mooy masalan Sëriñ Tuubaa ku ma saa ñëw ci moom, anam gi mu lay tërbiya la ci jëkk mooy danay jàngaloo xam-xam. Nit ki fu mu jébbaloo ak fu mën a ne, mën nañoo fexe ba mu jàng xam-xam, jàng ay yeneen téere. Masalan la ci lam cee teg moom Sëriñ Tuubaa mooy lan? Dina liggéeyloo tàggat sa yaram ba dindi ak tayal ci yow. Loolu it mën nañoo fexe ba nit ki fu mën a ne ñu def loo ko. La ci topp mooy lan? Dina tuddloo Yàlla lu bare bare. Li mu wax ne xayru taami lil muridi saliki dawaamu zikri dil jalaalil maliki.
Mooy tudd Yàlla bu bari. Loolu foo mën a ne war mën nañ la ko def lool. Ak it fexe ba nga am ay teggin, teggin yi nit Yàlla yi nga xam ne mooy may Yàlla. Te ci waa nga xam ne jaamu Yàlla yi moo lay may aljana. Aljana lu baax la, lu am solo la, ndax mooy kër gi nga xam ne moom la Yàlla waajalal nit ñi ko ragal. Waaye Yàlla ci boppam sa diggante ak moom bu bëggee mu rafet, la koy maye mooy teggin. Teggin yooyu moo tax muy ab principe bu mag ci yoonu murid ak jikko yi ni la àndal. Yooyu itam fu nit mën a ne mën na ko def. Mën a xeet boobu gis naa ne bokk na ci topp wir ko mooy du cegg ne da ngaa war a jóge fa nga ne ñëw fekk ñëw ba ci dëkk bi ñu tërbiye la ci. Foo mën a nekk ci àdduna mën na caa tërbiye nga boole ko la nga doon def. Loolu itam gis naa ne ñetteel ko mooy mag ñi bokk na ci noonu li nga xam ne moom lañ doon ci ñoom mooy adduna ñu bañ koo def ci seen xol. Ñoom bëgguñu woon adduna, moo tax ñu daw làqu fi ci dëkk yi, fekk ci àll ba di tumuraan, waaye di muñ ngir Yàlla, nekk fa di jàng ak di jàngale ak di jaamu Yàlla ngir Yàlla ak di yar seen waa kër. Loolu bañ a bëgg adduna boobu yi noonu yi ngir sàmm ko mën na ko def fu ne itam ci àdduna fii jamono toll, kenn ku ne mën na ko, mooy fexe ba génn adduna ci sa xol. Mën na nekk ci sa loxo waaye bu mu dugg ci sa xol. Loolu yi itam bokk na ci ndono li, bokk na ci ndono itam muy dëkk yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, waruñoo génn, waruñoo génn. La taxoon ñu sanc koy waru fee jóge. Seen dëkk yi ma damay wax toujours ne Sëñ Tuubaa bokk na ci li mu wuuteeg mboolem ñim jamono teel mooy ay dëkkam dëkk diine la ak lu mën a xaw. Boo ñëwee dëkk bi la gën, place bi gën a rëy ci dëkk bi place u jaamu Yàlla la, mooy jàkk. Dëkk bi itam faw dana am daara alxuraan, dana am daara xam-xam, dana am bërëbu tërbiya itam, ay ñoo xam ne xisma lay def di tërbiya di jox daara yi, muy dugg ci daara yi, mooy ñi liggéey ci tool yi di dundal daara yi. Lu yem ci loolu dana am bërëb boo xam ne ñu koy waajal ngir gan ak ñi nga xam ne ay doxandéem la ñëw dëkk, ñëw ci dëkk bi. Kër gi nga xam ne moom la dëkk itam toujours këru diine lay doon, ndax dana am keesu góor ñi, am keesu jigéen ñi, am keesu bëkk néeg yeeg gone yi ak yi nga xam ne ñooy waa kër gi, njabootu ndaw bi. Loolu itam loolu yi gis naa lu mat a sàmm la ci biir loolu li ci mag ñi bàyyi ci la bokk. Kon yooyu mooy daanaka li ma mënoon tënkee ci nan la ñuy sàmmee noonu li. La ca des nag mooy ñu xam ne mag ñi, sëñ Mbacke wax na ko léegi, mag ñi seen yitte moo doon am ngërëmul Yàlla. Sëñ Tuubaa da wax ne idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmani xaytu qasada. Seen yitte lu woon adduna, am ngërëmul Yàlla moo leen taxoon a jóg. Te ngërëmul Yàlla itam, Yàlla ma doon gërëm gaa ña nga xam ne ñoo ko gërëm loo du fi jug mukk. Ku ko sàkk am ko. Li waa di wax ne laa taqul qad dahabat arbaabuha kullu man saara ala darbi wasal. Yoonu Yàlla du fi jug mukk. Te si am lu mu doon Mbàkke mu baax ma daana wax ne la Sëñ Tuubaa doon defal mag ña du fi jug mukk. Ku ko sàkkoo nañ ko daa sàkkoo rek ni nga ko amee nañ ko daa amee. Yal na Yàlla defal tawfeex nu am ko nañ ko daa amee ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
D'accord. Dikkee comme ni ma ko waxoon rek, lépp nag ci cëru sëñ Merina rek. Ah, ay sëtam rek ñooy ñi fi jël kàddu. Ñuy bëgg a dikk rek ci nga xam ne nii mooy borom guddi ki nga xamante ne nii moom it ci ñii jaar la jaaran day mag ci ñoom, mbaa muy waaju ci ñoom, mbaa muy mbokk ci ñoom, ñu bokk sëñ Merina. Docteur Xaadim Sill, waajuram sëñ May di jëwriñ sëñ Merina Sill, ñëpp xam ko moom di rakkam, ñu bokk ci bàyyi. Waaye nag kan mooy yaayam? Soxna Faati Mbàkke, moom sëñ Amar Fall, moom sëñ Mbàkke Ibra. Waaye soxna Faati boo jur maam Soxna Fall Sill, moom sëñ Merina Sill, di taaw sëñ Merina bu jigéen. Kooku mooy Xaadim mi bëgg a wax, waaye sëtu sëñ Merina rek. Ñi fi wax ñëpp sëtu sëñ Merina. Sëñ Mbàkke mee moom sëñ Cheikh Binta Sarr ba sëñ Xaadim ñii mujj a wax, sëñ Xaadim kàddu gaa ngi nii. Waaw, ñu fàttali bokk yi Silatu Rahim, ñu bokk ci Silatu Rahim. Am na téere yi def ci askan Silatu Rahim, ñetti jus la. Jus xaaj bu njëkk bi nag lañ fi indi, téere bi 100 rek lañ ko weccee ko. Sëñ Mbàkke mu ni mi ngi ci jàllale kàddu daayira Silatu Rahim bi nekk ci jotaay bi. Sëñ Modou Sylla ñëw war na leen a présenté fii, war na wax ci turu daayira bi. Mi ngi sant ñëpp, mi ngi jotal jotaay yi yàgg rek seen guddi tàmbali, waaye mi ngi gërëm Silatu Rahim ci ndigalul Baye Ousmane mi nga xamante ni moom Silatu Rahim bi da ko ñor a ñor ba nga xam ni booy wax ko balaa ngaa mu yónnee ci maa wax ni Silatu Rahim. Kon ñu jox sëñ Xaadim, sëñ Xaadim kàddu gi, sëñ Xaadim kàddu gi. Kon ndajeem mi ñu waroon def tey jii, màggal gi tax ñu bàyyee ko, Silatu Rahim waroon na daje ca Sura kër soxna si num tuddati, kër Maale Maale, waaye le di fii ñëw ci àjjuma jë lañ ko war a def. Kon ku ci bokk te dëkk Touba nga dégg ko noonu, bisimilah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi din. Ixwata al imani wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñi ngi nuyu mboolem yi fi teew ñëpp, tey jiital ci nuyoo ak siyaar bi kilifa yi, rawatina ki nga xam ne tey moo yore caabi buntu kër Sëriñ Njirina, di maam Sëriñ Ousmane Syll. Di am mbégte nag ci dellusiwaat ci jotaay bii nga xam ne sët Sëriñ Njirina ñoo ko baaxoo taxawal di ko gàttandoo ci suba bi. Te at mu nekk nag ñu solal ko mbubb moo xam ne mbubb mu yees la, mu dëppoo ak moom, te mooy tànn thème bu am solo, waaye tànn ay borom yi xam-xam ci ndaw ñi jox leen ko, waaye tuddee ko wala terale ko it kenn ci ñi nga xam ne ci mag yi askan wi lañu bokk. Askan wi yëpp itam ñu leen jëmmal teew bi taaram bi. Kon muy jataay bu am solo. Thème bi nga xam ne moom lañ tànnaat ren nag di loo xam ne tey jamono daf ko laaj, te mooy taxawaay bi nga xam ne ndaw ñi dañ ko war a am ci sàmm ndono li nga xam ne moom la ci mag ñi bay. Ñiñ ko jox it muy Sëriñ Abdou Samad ak Sëriñ Ahmadou, kenn ku ci nekk itam jox ko àqam ba mat sëkk. Waaye di waxtaane waxtaan yi itam ci foo xam ne tey fa tabarakallahu waxtaan yi li ko mën a firndeel solo ci bari na lool. Sëriñ Ahmadou ak Sëriñ Abdou Samad ñoom ñëpp tudd nañ ci ay bayit yu bari yoo xam ne Cheikh Al Khadim radiyallahu anhu daf ci doon ñaan, ñaan boo xam ne daf ci ëmbaale képp ku aju ci moom. Waxtu wu demee ba wan gannaaw adduna, moom ak ñi ànd nag moom di liggéeyal Yàlla, Yàlla may leen ay sët yoo xam ne ñoo leen di wuutu ci ndono loolu, ci sàmm ko ak aar ko. Am ca bayit boo xam ne nag dafa firndeel li Sëriñ Ahmadu mujj a wax ci taxawaayu ndaw ñi, ci anam gi ñu koy sàmme. Te ba ci jëkk mooy liñ ci fekk ñu aar ko ba du yàqu, du wàññi. Waaye nag ñu bañ a yem ca lool, am yitte ak taxawaay dolli ca nag loo xam ne bu mag ña dellu si woon danañu xam ne bàyyiwuñu fi ay yàqu. Te mooy li muy waxee ne zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajdid. Tujaddidu, tajdid bi mooy aar li nga fi fekk ba du wàññiku waaye du yàqu.
Parce que mën naa bañ a wàññiku ci wëlim bi ni mu toll ba noppi te ay yàqu-yàqu am ci biir. Mën naa bañ a am yàqu-yàqu waaye wàññeeku. Tajdiid ba nag mooy fexe ba aar ko ci lu koy yàq ak lu koy wàññi. Waaye tajdiid nag nga am ci at nag ci la jamono laaj ci loo ca war a dolli nga dolli ko. Mooy li ci Ahmadou junj ci modernisation. Sëñ Abdou Samad joxe ay misaal yu bare bari ci ay ndaw. Yoonu murit ak askanu Tayba nag am ca loo xam ne tabaarkalla yeewuñu ca kenn. Ndax ci sos yoon yi kenn ku ne xam na ne bi muy daata am 30 at la noppi ci jàng lépp lu mu luy xeeti xam-xam yépp, taalif ay téere yoo xam ne ci fànn yépp am gu téere am solo tax na ba way juróom sëñ Mor Anta Sali sax bàyyi téere yam daan jàngale di jàngale ci téere yooyu, te boobu amul 30 at. Te ci 31 at la sos yoonu murid yi moom Xaadimu Rasuul. 40 góor Yàlla yi njëkk a jaayante ak moom, kenn ku nekk ba muy noppi ci yow responsabilité la, boole la ak mbooloo moo war a defar, yabal la ci àll boo xam ne kenn mus faa teg tànkam ngir dëkk fa, ay garab ak ay rab rek fa nekk, nga gor ko, sañc fa ab dëkk, nekk fa ak ñooñee, tarbiye leen bañ mel nañ war a mel. Loola bañ koy def kenn ci ñoom ci góor 40 góor Yàlla yi amoo 30 at. Xam nañ ne Cheikh Ibra Faty bi muy jël yoonu murid di ko dénk boobu amul 30 at, yoonu murid yëpp mu dénk ko li muy def ci liggéey. Rakkam borom Gaawaan bi mu koy may Daaru Salaam ak toogee kër gi yëpp a nekk yëpp ngir mu teg leen ci yoon amul 20 at. Kon loolu ñooñu ay royukaay lañ. Waaye askanu tey ba wii tey ni ma koy faral di waxee, néew na askan wu liggéey liggéey bi ñu liggéey. 20 pénc yu mat sëkk yoo xam ne tey askanu tey ba sañc nañ ko. Te pénc mu ci nekk ka ko sañc ba nga koy sañc amoo 40 at, amoo sax 30 at. Sëñ bi mi bi muy sañc ngir na ci amul 30 at. Ay rakam ak ay magam noonu sa jom. Ñooñu nag képp koo xam ne Yàlla dogal na ñoo la meññ, kon war nga am ñoom bu baax a baax te sàmm ndono liñ la fiy bàyyil. Loolu nag wax naa ko fi daaw, wax ko fi daaw jël. Waaye nag wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. Alquran nee na waxtu wu nekk bu leen wax ne lii kat waxal naa ko kon du ma ca delluwaat. Ndax fàttali dafa nekk loo xam ne Yàlla daf koo santaane, te waxtu wu ngeen ko defee itam faw rek yi ngeen di fàttali danañ ci am lu ci jariñoo lu bokkut ak la ñu yoroon. Kon nag moo tax ñu di ko def. Abdou Samad dund wax na ne comme ni mu ko waxee ne at mu jot ay boobu ñuy faral di dellu mag ñi muy askanu Tayba 20 penc yi sañ ci benn bu ci nekk comme ni ko sëñ Ahmadou waxee. Bañ ko sañcee lañ njëkk a def ci penc moom mooy jàkke ci ñuy jaamoo Yàlla. Boo duggee ci buntu kër ba la lay njëkk a teertu mooy taaru jàngu bu ñuy jàngale alquran. Boo demee ca war a wala ko ci ay fàq yoo xam ne ñoo ko bay. Te sëñ Fallu doon wax magu tey ba yii kat luñ la ñaanal Yàlla nay jàmm, ndax gémmiñ goo xam ne alquraanul karim képp ak dugub fi fiñ bay lay sàqami, luñ la ñaanal Yàlla nay jàmm. Kon loolu lañ xamal muy dëkk yi sañ ci bool lu jaamu Yàlla, jàng ak jàngale ak tarbiya fa ay nit. Amul benn ci penc tey bi 20 yoo xam ne bañ ko sañcee di nekk foofu. Amul ci benn boo xam ne daaree alquran yuy mokkaloo ay téeméeri téeméeri nit tarbiya leen ci diine amul. Kon nag du jaadu ci ñun sët yi luy seetaan ba mel ni penc tey ba yii nga dem fa te fekkoo fa daaree alquran di jàngale, jaaduwul. Wax naa ne nag dëgg la, Na mënuñoo toog di jàngale, ndax jàng ak jàngale fardu kifaaya la, fardu kifaaya la. Moo tax aaya ba mu si jàpp si ba falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifa. Faw nag askan wu ne wala mbooloo wala groupe bu nekk nag, xëy na yépp mënuñoo maase dem jàngi ba war na aw leen. Jàng lañu war a jàng ci alxuraan, jàng lañu war a jàng ci xam-xam, waaye nag lu gàtt gàtt nag na ca am ñoo xam ne nag lañ séddoo jàng, ñeneen ña dem liggéey yi, ñeneen ña dem wuti métier. Waaye su ko defee nag ña nga xam ne ñoo nekk ca daara ya di jàng, ña wuti woon métier ak liggéey, ñoom it am fu ñu leen féete, comme ni ko sëñ Ahmadou doon waxee léegi, wax naa ko fi daaw. War nañoo góorgóorlu ci la yi, war naa góorgóorlu ba fexe ba mboolem 20 penc Tayba yi, benn bu ci nekk yi fi des, yaakaar naa dafa xamuma ci bu kenn bu ci nekk rek, lu doon ci génn kër fa nekk, am na kër bu fa nekk, waaye nañ fexe nag ba daara am ko. Te ña fa nekk nag, ña nekk Ndakaaru wala ñu nekk Touba wala ñu nekk Fuuta, nañ leen wuutu ca daara ja. Comme nag ñoom dañoo war a toog ci jàngale, jàngale ci keneen wuutu ca dëkk ba di jàngale, téye leen doonoo mag yenn nañ am fuñ ko féete. Suñ ko defee rek mu nekk lu yomb, suñ ko deful nag ba daara ja kenn nag ñëpp koy am bakkaar. Te nag jaaduwul, jaaduwul, ndax dañ ci mag ñii listixaara ko sañ kattanewuñu ko. Kenn fu ci nekk tey bañ koy daal ko sañ, dañoo toog lu ma 40 guddi di déeyaale ak seen borom ci listixaar bañ li leen fii la ñu sañ ci ko nag ci jaamu Yàlla ak liggéey ak warmaalante ak suturaalante ak dimbalante. Ñeneen gàddaay fekk ci leen lépp, ci loolu lañ leen yàq. Kon nag loolu mooy suñu ndono. Kon nag silatu rahim bi la ci jiitu mooy ñu fexe ba sàmm ndono loolu, sàmm daara yooyu, ba duñ jëggaani am njàng fenn, duñ jëggaani ab yar fenn, duñ jëggaani aw melokaan fenn. Ndax melokaan bii ñu doon ci sunu maam yi lépp doy na sëkk, doy na sëkk aw melokaan bu baax bu rafet. Suñu Abdou Solo tudd na, boo leen tuddee rek ak foo nekk rek ñu ne est loolee nag lañ melan ak bañ leen jaarale bañ am loola, moom lañ nu fi bàyyee, nu war koo sàmm, nu war koo sàmm bu baax a baax a baax. Kon silatu rahim na fexe nag ba góorgóorlu ci daara yi, na góorgóorlu ci message bi ñuy joxe, bu fexe ba seen ci tey ba yooyu tey benn fu ci nekk bu amul daara fu nekk nañ fexe ba daara am fa, am doomi Tayba yu fa nekk, waaye doomi Tayba ya fa war a nekk te nekkuñu fa it, ñu di leen jàppale ci li fa war a mën nekk. Loolu buñ ko defee rek lépp dana nekk loo xam ne lu am solo la. Te lii nag ay jéego la yoo xam ne yu am solo. Te fa tabarakallahu ñoom wàcc nañu, wàcc nañu, ndax tey fa tabarak ni ko suñ Balla waxee tey, sët mbiri na foo ko mën a fekk rek ci Touba, Daaru Muxti, Daaru Salaam ak yëpp, loolu doy na sëkk te mbiri na, ndax amul benn kër ci kër yi borom Touba yi, ay rakkam, ay doomam, ay jarbaatam, fenn foo ko mën a dem te doo fekk sët sëñ mbiri na. Te la ko fa yóbbu mooy taamu buñ ko taamu woon ci jikko, ndax ñoom mag ñi di daan aw yiw. Loolu nag kon ndono la loo xam ne tey ku ko Yàlla jox da nga koy fonk nag bu baax a baax, ndax nag ku am lu baax da nga koy fonk. Kon nag ñu ngi sant bu baax te mbooloo mi, di sant bu baax waa Silatu Rahim, di sant bu baax a baax sunu mbokk yi nga xam ne tey ñoo bokk ndoro lii tey dañuy taxawal bis bi muy bis bu am solo. Di sant nag ñi nga xam ne tey ñoo doon def waxtaan bi, muy Serigne Abdou Samad ak Serigne Ahmadou. Te matal nañ sëkk, xam naa dañ cee mënutoon a ñàkk rek sànni ay kàddu, waaye wax ji doy na sëkk, sax na sëkk. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf.